Yéen xale yu jigéenu tey jii, na ngeen préféré am kilifa, déggal seen jëkkër yi, te ngeen jël xaalis teg ko nee. Jigéen ñi nga xam ne xam naa leen depuis bi ma nekkee xale, ñu préféré xaalis que góor, ñuy manqué respect seen jëkkër yi ndax dañu yor xaalis, di bañ it di déggal seen jëkkër yi, bañ kilifa ndax xaalis. Jigéen ñooñu ñëpp fu bon la ñuy mujj. Tey jii ñi ngi koy rëccu, ñeneen ñi ñi ngi am mettitu xol. Tey jii ñi ngi rëccu ndax bu ñu sañoon dañuy delluwaat ginnaaw, respecté góor ñi, respecté seeni jëkkër te teg xaalis. Ñi ci am doom nag sëyuñu ndax dañuy roy seen ndey yi, fu ñu sëy dañuy dellusiwaat ndax seeni doom, même su fekkee ni sax dañoo bëgg a toog ci seen néegu sëy muñ, duñ ko mën ndax xale yooyu dañuy roy seen yaay yi, fu ñu dem dañuy dellusiwaat. Duñu nelaw, bu ñu tëddee guddi duñu nelaw ndax seen xel fu nekk lay dem, dañuy xalaat ba dootuñu am xalaatukaay. Su boobaa nag dañuy commencer nag lépp loo xam ne def nañ ko seen jëkkër ci metti, lu metti day nekk ci seen xel yi, lu bon lépp lu ñu jot a def ak manque de respect lu ne day ñëwaat ci seen xel. Te saa su ne dañuy ragal a dee ndax dañuy gis safara. Yéen xale yu jigéenu tey jii, na ngeen préféré am kilifa, déggal seen jëkkër yi, te ngeen jël xaalis teg ko nee. Te bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy di def lii, jot na pour nga soppeeku.